Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum chers internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag dañoo dalal suñu benn sëriñ bu mag, di sama xarit man personnellement, sëriñ Habib Mbacké. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di la nuyu sama xarit, sama lépp, sama partenaire, di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan te di ñu déglu yépp. Maanaam ñu delloo leen kàddu gi ba ci kanam.
Macha Allah, sëñ bi, tey nag dañuy débuter ak actualité, parce que dañoo yeewu ak dëkk bi xaw a yëngatu, ku ci mel ni Ousmane Sonko, ñu jiiñ ko fi fan yi viol ak benn ndaw si kuy def affaire massage. Loolu nag tey tax na fépp tàng tey moom dëkk bi takk der yeeg waa Pastef yi ñu ngi def ay jongante bu metti. Loo xalaat ci loolu?
Waaw, xam naa di sant sunu borom bu baax rek, ndax man sax léegi rek laa génn gis ñuy taal ay pënu ci mbedd mi ak xeetu fitna joo xam ne wax dëgg Yàlla man njortuma ko woon ak sax fi jamono ji toll nii. Naa ñuy ñaan sunu borom daal di koy fay ci ni mu gën a gaawee rek te def jàmm topp ci kilifa googu nga xam ne itam moom la ñu waxal loolu. Bu fekkee lu mu def la, ñoo ngi ñaan sunu borom oyofalal ko ko te jéggal ko. Bu fekkee defu ko itam, ñuy ñaan rek sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ko seqal itam ñu xool rek nuñ ko mën a jéggale, suturaal ko, ndax it borom njaboot la wax dëgg Yàlla. Soxna si itam di ko ñaanal rek moom it sunu borom bàyyi ko ak sagom, ndax it xam naa ne fi ñu toll dëkk bi yëngu na te itam ñu baree bari def nañ ne ci moom la soxi ko. Doonte dogalub Yàlla la boo xam ne dafa mënul woon a ñàkk. Nañu ñaan sunu borom fay ko te def jàmm topp ci daal, ndax wax dëgg Yàlla jàmm ci la lépp xaj. Te réew mi fi ñu toll moom, ñu xoolee mag ñu baax ñi nga xam ne Yàlla def na ñu nekk fi, war naa tax ñu tal yeneen yu dut di yëngal am réew ci loo xam ne bari na lu mu doon am. Waaw, ci kilifa gi nga xam ne moo ko def nag, ñuy ñaan sunu borom suturaal ko rek te dolli ñu sutura, ndax wax dëgg mënoon naa dal ku nekk, nit moom nit rek la. Bu fekkee lu mu def lay te rëcc rëcc la, njuumte la, ñu ñaan rek sunu borom oyofalal ko ko rek te jàpp ndalal ko li nga xam ne moom lay yóotu rek te sàmmuñu, muccal ñu ci fitna ji rek.
Macha Allah, dañuy tàmbalee tey suñu dëggi-dëggi waxtaan ak coow. Sëñ bi, tey jii bu coow toppee nit comme li dal tey Ousmane Sonko, ana lan nga ci mën?
Waaw, fay coow am na ci ay tegtal yu wér a wér, waaye xam naa nag ñu bàyyi xel itam ne ak coow la na mu toll. Ndax bu dee coow lu ndaw la, mën nga cee soxla bëy bu ñuul, loo xam ne danga koy bind nga sexal ko ko, rendi ko. Boo noppee nga suul bopp bi. Bu ko defee coow loolu moom ku ca waxaat faatu. Bu dee coow lu mag la nag, dana soxla ba nag am na sax boo xam ne gileem li laaj na coow la toll rek, waaye lenn la loo ci def it Yàlla dana ca def tawféex ci diggante bu gàtt. Te itam buñ la ko defalee tey ci diggante bu gàtt rek, dina gis ne sunu borom def na ci tawféex ba coow la lu mu rëy rëy dana fay ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah, bu ñu waxee coow dañuy ñëw nag ci kaaraange. Kaaraange ne nekk na loo xamante ne lu am solo la ci doomu aadama. Loolu tamit loo ñu ci baaxee?
Waaw, kaaraange moom xam naa li borom xam-xam yi di wax rek, daanaka kaaraange takk, bayre ak ubbeeku, sangu, saafara naan. Loolu moom day am ay ndomba yuñ ci defar, ndomba goo xam ni fukki bopp ak ñaar lay am. Ndomba gi deru jaan lañ koy ëwee. Waaye fukki bopp ak ñaari bopp bu ci nekk am na ci lu muy dox. Benn bopp bi ci joxe ci yenn rek, benn bi dana la aar ci wàllu rab ak seytaane ak jinne. Benn bi ci ay yi nga xam ne day bàyyikoo ci nit ñi. Beneen bi Ay yi nga xam ne day bàyyi ko ci xeetu ngelaw yi nga xam ne mooy wër ci jamono ji saa su nekk nga mën a daje moom fu nekk. Beneen bi itam dana la musal ci ayu alkaati ak yu xeet ak ñoom. Beneen bi itam ñaari boo fekkee da nga am koo seqal mbir ngeen koy xëccoo te mu nekkul ëpp doole itam sunu borom dana la ci defal ndam ci kàttanu sunu borom. Beneen bi itam bu fekkee da nga dugg ci mbir moo xam ne dafa nekk mbir moo warta dugg, maanaam loo xam ne sunu borom daa def daa nekk dogalu Yàlla nga rëcc la ba dugg ca itam, xam naa sunu borom dana la ci defal tawfeex ba lu musiba rëy rëy daanaka fa la lay bàyyi, lu ca maanaam dañ la koy nettali. Yeneen benn bu ci nekk am na ci njariñ yu tax, waaye comme xam naa ne jotaay bi day xaw a gàtt rek ñu tënk ko noonu.
Léegi nomb ci boppam ndax ñépp ko war a takk, jigéen wala góor ku sëyagul ak yooyu, bëgg naa nga gën cee yaatal nomb.
Waaw, ndomba moom xam nga gàllaaj la, gàllaaj moom ku ne sañ na ko wut. Sa ndax kaaraange moom day amul mag amul ndaw, ndax gone sax gisuñu ne bu ganee àdduna ci bisu ngénte bi nañu ko bindal ay téere, ndax sunu borom mën na caa def barke. Mu nekk loo xam ne dana ko aar te itam dina ko sàmm ci seytaane ak ay mbokkam. Ndomba kon góor mën na koo takk, jigéen mën na ko takk, mag mën na koo takk, ndaw mën na ko takk, waaye nag ci yu ñuy liggéey ñun kenn ku ci nekk ci at ya mu toll am na ndomba guñ koy defaral. Bu dee ki nga xam ne dafa nekk ci première âge ni ko gone yi tudde, am na bu ñu koy defaral. Ki nekk deuxième âge am na bu ñu koy defaral, ki nekk troisième âge am na bu ñu koy defaral. Benn bu ci nekk itam am na lu ñu koy liggéeyal loo xam ne dina ànd ak wàllu bayre ak yëkkatiku.
Macha Allah, ñu ñëw ci wàllum kiis.
Waaw, kiis nag bari na ay façon, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ay jàngkat, waaye mën nañu jàng ba sonn te duñ mën a jàpp li ñu jàng. Am na ñoo xam ne Yàlla mën naa dañu ubbi dara rek daal di koy jàng benn yoon xam ko. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jàng xam ko ba noppi fàttewaat ko. Am na ñoo xam ne duñ fàtte. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy jàng seen xel naqari, am na yuñ leen ci liggéeyal ci kiisu Suleymaan, kiis boo xam ne dañ koy bind naan ko ci bisu àllarba ci balaa jant bee génn. Loolu sax mën nañ ne def nañ ko ay yoon yoon, waaye nit lu mu naqari naqari xel ak wala ko xam ne comme sax mag mel man wala kenn mu nekk koo xam ne day fàtte, comme lii dal ñenn ñi teg dara léegi diggante ba nga fàtte ko nekk di wëraat ak yooyu yëpp ci xel mu naqari la bokk. Waaye gis nga ku ñu Yàlla def ñu defal la ko, dana saafara xel mu naqari mi. Bu fekkee mag mi fàttali itam dana ko ci dimbaliwaale ba ni mu doon fàtte dina wàññeeku. Ci ñu ngi koy gën a soxlaal ci ndaw yi nga xam dañoo toll ci jàng Alxuraan wala xale yi jàng ci école français yi. Ndax léeg-léeg sax ndeysaan mën ngaa gis ku mën a jàng lool, waaye bu demee ba war a def examen wala dara mel ne xel mi day jaxasoo. Yooyu yëpp am na ay bunt yoo xam ne kuñ ci waxtaan rek bu soobee Yàlla buñ la ci defalee loolu dañ ci gis njariñ, da nga gis sa bopp bu baax a baax itam.
Waaw, ci wàllum jaaro, man jaaro yooyu dama ciy dégg am na ñoo xamante ñu naan ci gént la leen di ñëwee, ñi naan damaa ubbi lii fekk ci jaaro boobu noonu laa bëggoon ñu waxtaane ko, ngay xaw cee yaatal tuuti, parce que xam naa ne jaaro bi moom mën nga ko, macha Allah.
Macha Allah. Léegi jaaro moom mën naa ne yor nañ ci yoo xam ne sax xëy na ay jinne ñoo la koy jox. Mais ñun loolu li ñu koy jëfandikoo bariwul. Ndax ay jinne moom mën naa ne kenn ëpp ma ko, waaye man du ma jëflante ci wàllu ñaan, ndax ñaan la ñuy wax, ñaan moom Yàlla ngay ñaan. Waaw, ñoom nag ay mbindeef lañ comme ñun, xëy na am na fu jamono toll foo xam ne mbokk yu baree bari ñoom moom la ñu gën a soxla ci sax xam-xam bu leer, ndax ñu bari gis bu ñu la woowee dañ naan man xam-xam bu ñuul bi laa bëgg, wala ñu ne la man affaire jinne laa bëgg. Bu ko tey mu demee ne faaw nga jommal leen sax pour mën leen a ñaanal, ndax loolu mooy tax ñaan gi sax gën a mën a gaaw a àndu. Waaye man daanaka ñuy bàyyi xel ne man moom lu muy dugg ci wàll woowu ci Alxuraan laa koy jëfandikoo ak xaatim yi nga xam ne ay xaatim yu leer la. Am na boo xam ne jaaro boo xam ne dañ koy booleeg bakkanu till ak xobi laurier ak yam yi àndal, waaye loolu moom moom lañ tudde toog am wuti am, noonu la ko mag ñu tudde woon. Am na boo xam ne itam xaatim bi ci kaw jaaro bi lañ la koy rëddal. Boobu nag am na ay façon yu bari, ndax am na boo xam ne basmala la. Am na boo xam ne ñu ngi ko tënk ci alhamdulillah, ñu tudde ko sirul hamdi. Boobu sax moom par at mu nekk ñaari yoon lañ la may nga defar ko ci.
Waaye at mu nekk itam di nga saraxe kuy mu weex, waaye nag ala kulli xaal moom da ngay am xéewal goo xam ne di nga ca mën a toppatoo kuy mu weex mi. Ndax ci kuñ ko defaral itam des na ko ci leeral ne moom balaa muy mat diir bu yam rek sunu borom daan def mu nekk moom millionnaire. Bu fekkee respecté na sart yañ ko waxit, dina nekk milliardaire ala kulli xaal.
Macha Allah. Ñu ñëw ci wàllum rab ak jinne. Sonal na doomu aadama yi, surtout période bi ñu nekk, xale yi nga xamante ne dañuy nekk ci école yi. Dañuy gis dañuy jékki-jékki def ay crise, ñi naan jinne la ak rab. Ñaari wax yooyu ndax benn la wala du benn?
Waaw, loolu sax ñëwoon nañ ci waaye tey xam naa ñu gën koo yaatal yi dana ci am solo. Ndax rab ak jinne moom daanaka dañoo nekk yuy dox, moo tax faaw it ñu di ci waxtaan saa su nekk. Ndax ci wàllu soxna yi sax lay tàmbale ci xeetu col yi ñuy col léeg-léeg. Tax sax mën nañu dem ba am borom kër duñ mën a am doom, wala ay mettiti biir yomb leen, wala ay mettiti bopp, fekk loolu yëpp li ko war daanaka rab la woo xam ne da leen toppan ba ñu nekk gone. Muy nga nekk gone di sàggan, rab mën na laa jaar fu nekk, jinne ju bon mën na laa jaar fu nekk. Rab nag bokk na ci ni muy manifeste nit ki mooy mën na laa am ngay tëdd mu lay géntloo, di gént di sëy, wala ngay yaakaar dara yaakaar ji di tas, wala ngay gént di fàtte, ngay toog ba mu yàgg sa yaram di diis mel na da nga def liggéey bu métti defoon dara, yooyu yëpp rab da koy def. Daanaka sax bari na ñu mu sonal ci jamono ji, waaye dañoo xamut gàllankoor yi nga xam ne mën na la ko yàqal bu dee ba am ak yow yenn at yi. Ndax rab moom li ko mën a tàggale ak nit moom ku ne xam ne ne mooy ñaan. Yooyu nag am na ay tegtal yoo xam ne Yàlla def na gëstu nañ ko ci mag ñi ba jarbu ko ay yoon. Ku ñu ko defal itam bis bi ñu la ko defalee di nga xam ne tey jii moom rab bi fanaan si wut yow. Bu fekkee yaa ngi ko am noo ko doon gisee mu la doon ñëwal jaxaraan wala nga ko doon jineer, boo ko jëfandikoo benn yoon rek Yàlla dana ci defal tawfeex. Boo ko continuer nag ca diiru fan yañ la wax nga sangoo ko, dina la bàyyi te ba ngay génn àdduna du la toppati.
Ah, macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw nag ci wàllum sëy.
Waaw, sëy, góor gu bëgg a soxna wala jigéen gu bëgg borom kër.
Waaw, sëy.
Kooku moom loolu moom dinaa ci sawar. Ndax am nañ ci ay tegtal yu ñu ci suñu borom jagleel yoo xam ne ku demoon sax ba am 70 at, moo xam jigéen la wala góor te sëyut wala te sëyut.
Ku yéex a sëy.
Ku yéex a sëy ma ngoog. Am na luñ koy toppatool mu raxase ko boppam 3 fan. Balaa mu mat 15 fan Dina dégg ak ngoro.
15 jours. Ah, loolu moom yéeme na di.
Waaw, ngoro googu bu Yàlla defee mu tàmbali. Bu ñu déggantee da ngeen ko wax sarax bu yam bu mu génnee, boo xam ne moo koy génneel boppam. Bu ko génnee moom dara du mën a yàq sëy boobu, dina jàppandi. Te itam dangeen ko xoolal itam ci ndimbal, xoolal ko ndax moom sëy bi bu ci duggee dana gën ci moom wala du gën ci moom. Bu fekkee ne dafa am ay gàllankoor ci ma nekk itam, am ay tegtal yu fi mag ñi bàyyi yoo xam ne ku ci jaar it Yàlla mën naa def la nga xam ne moo ci nekkoon gàllankoor dana ca jóge.
Ku bëgg téye nag borom këram nag?
Waaw, loolu moom liñ ci soxla bokk na ci dallu ndeyjooram, wala lu bokk ci yéreem, wala lu bokk ci kawaram. Loolu moom luñ ci am bu soobee Yàlla dañu la ci defal xeetu dott boo xam ne moom dama yaakaar ne da ngay dem sax ba ñëwaat ne léegi maa la yeew la woon yeewil.
Ah, macha Allah.
Dana leen la jël lool.
Loolu moom gëmuma benn jigéen di ko wax ku bëgg jëkkëram. Léegi nag ñu dugg comme ci ngi ci wàllum sëy, ñu ñëw ci bànneexu sëy. Waaw, bànneexu sëy soxal na ñu bari, sonal na it ñu bari. Ndax tamit di sëy, muy ku góor muy ku jigéen, amoo bànneex ci sëy tamit dafa xaw a doy waar.
Waaw, loolu la. Ndax góor ñu baree bari seen jafe-jafe bokk na ci mooy bu ñuy seq ak jigéen, diggante bu gàtt ñu dem ardo ni ko gone yi waxe. Bu dee jigéen ñi itam xëy na dañu dem ba am àgg foo xam ne bu ñuy jaxasoo ak góor duñ yëgati bànneex. Bu dee ko góor ki nag xam naa ne am na lu ñu koy liggéeyal ci laaye Alxuraan yenn, boole ko garab yi ñu koy booleel, bu ñu ko joxee mu def ca 3 fan mu sangu ci di ci naan. Incha Allah sunu borom dana ko dooleel kàttan ci wàllu ndox mi, wàllu ndox mi nga xam ne mooy bàyyi ko ci góor.
Ba nga xam ne daanaka suñu borom mën dana ko téye ci lu mu gàtt gàtt, mën naa def ak moom 80 at. Bu dee jigéen gi itam, li ñu koy defaral itam dañ koy jox mu yóbbu ko këram. Bu ko fekkee borom këram ma nga fa, bu ko defee tey suba ginnaaw suba mu xool yaramam, mu jaxasoo xool, dina gis ne bànneex bi mu ngi ko yëg te na mu ko daan yëgee ba mu nekkee ndaw. Loolu moom daanaka ci traitement bi 3 fan rek des na ko ci saafara.
Macha Allah, 3 fan rek aajo daal di faju. Ñu jeexalee ak wàllum diabète, tension, AVC, hémorroïde, jàngoro yooyu nga xamante ne day nekk ci doomu aadama, sonal leen torop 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 torop.
Waaw, bari na ñu mu sonal lool. Mais xam nga nit bu jabet sax ñu ci doon xamee rek mooy bu amoon mbokk mu fi nekk, butéel bii ngay seen.
Waaw.
Benn kaas laa ko ci may rek mu naan ci, mën naa dem xooli kii am.
Butéel bi.
Voilà, benn bu ci naanee benn kaas. Bu ci naanee benn kaas, mën naa dem ci médecin am xool.
Butéel bi.
Waaw.
Macha Allah, bokk na ci say.
Waaw, bii moom, garab yi ci nekk dañ ko liggéey ci alxuraan. Waaye ku ko naan, bépp xeetu tawat bu nekk ci moom, ba 70 jàngoro, dina ko saafara ci diir bu gàtt gàtt. Te résultat bi moom, bu la ko defee, boo jëlee kaas bi tey, bu la neexee suba suba mën ngaa dem ci sa médecin mu xool sa yaram.
Macha Allah.
Dina ci gis ak saafara bu baax, insha Allah rabbi, ci wàllu diabète, tension ak xeetam yooyu.
AVC, hémorroïde.
Voilà, ci biir 70 jàngoro yooyu ma la wax ci la dugg.
Waaw, Mbacke Balla, dégg naa tamit yaa ngi jëflanteeg ak ay njiitum réew du ñu jege sax, du ma wax tur, ñu nga xamante ne yaa leen ñaanal ba ñu toog, te ba nga leen di wax ñu ba nga leen di ñaanal ba ñu toog it, da nga leen diggoon ne bal du tàkk, coow nag lu mu bari bari bal du tàkk. Loolu damaa gëstu nag, damaa gëstu nag, lu ma leer laa wax fu mu toll nii.
Loolu yow wax naa yaay konetu fu ne yaa fay dugg. Waaw, loolu moom Yàlla def na daanaka am na ci ñoo xam ne sunu borom defoon na ñu boole woon ñu ak ñoom. Ñu jëflante woon ci ak ñoom. Boobu sax maa ngi Tuubaa, Yàlla def ñoom ñi ngi woon Dakar. Am ku ñu boole ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñu nekk ay nit yu neex a àndal, ndax it biñ ma woowee ma ne leen kañ ngeen fi bëgg a ñëw it, dañ ne ma lu baax kenn du ko waaj, moo tax bu ñu amoon li ñu gën a tey lañuy ñëw. Yàlla def ñu ñëw, ñu jëflante ci jëflante yu rafet rafet, ñu seq ak ñoom ay tiraanga, seq ak ñu ay ñaan. Ba wax dëgg Yàlla ñu jëflante ay tiraanga ci saahir ak baatin. Waaye itam wax dëgg Yàlla la ñu waxante woon it daanaka xëy na sàmmuñu ko ni ñu ko war a sàmm, ndax man damaa defoon ne war moom ci suñ politiciens yi la yem. Waaye ndeke daal xam naa ne ñëpp ñëpp jote nañ ci. Waaye wax dëgg Yàlla ñu leen di ñaanal nag mu jig leen rek. Wax dëgg Yàlla, te di ñaan suñu borom oyofalal leen yan bi. Te ñi nga xam ne ñoom lañ jiite, ñu ngi leen ñaan ñu jiite leen ci yërmande, ñi nga xam ne ñoo leen sànnil carte ak ñu leen sànnil carte.
Waaw, bu ngeen ma laajee ci Sëriñ Abib Mbàkke, kooku damay sawar di ci wax ndax léppam Sëñ Tuubaa la. Sëñ Abib borom dër bi ngay tudd ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci côté lépp, foo làmb sëñ bu mag bi ngay daj. Kooku nag dafa nekk koo xam ni référence la d'abord, royukaay la, boroom xam-xam la, ku Yàlla may la. Bokk ci Seexul Xadim rek doy na, waaye mu boole kook nag jàng, gëstu, xam, di dimbali jaami Yàlla yi te Yàlla rek a tax. Dama koy wax toujours, dama naan ñi nga xam ni dañuy faj bari nañ, macha Allah. Kenn ku ci ne nag xeebalun la la Yàlla may, waaye moom daal xam naa ni suñ borom may na ko, te li muy def forantuwu ko, parce que suñu genre gi dofuñu, jinne jàppuñu. Képp ku ñuy dem di la fréquenter, di ñëw si yow, di sàkku ci yow ñaan, bay ñemee taxaw ci écran di wax, c'est parce que lañ fa mos, fu ko waay mos dootoo fa jóg. Mu nekk ku am yar, li ma gën a neex ci sëñ bi, ami teggin, jàng alxuraan, xam lu baax, boole kook yor bagage yoo xam ni macha Allah Man de sant naa ci Yàlla te bëgg naa yow mi may xool ci kàttanu Yàlla may wax nga ñëw jariñu ci moom, parce que dañuy wax ni lu baax dañ koy fësal, yu bon yi sax a ngi fës, waxuma la ak lu baax yi. Te yonent bi dafa ni seen ngëm du mat mukk feeg yow li nga yéene sa bopp, yow jullit bi, yéene woo ko sa morom. Waaw, nga xool sëñ bi muy sëtub sëñ Bàmba, nga xam ni tey mën naa nekk ay taalibe ñoo topp ci ginnaawam, waxewul bakkanam. Dafa fekk ne nag bu wax jotee noppi day doon sikk. Mooy waral nag léeg-léeg kilifa di génn di àddu di jëme ci askan wi ngir lan ñu ñëw mu dimbali leen te Yàlla tax. Parce que man li ma gën a yéem ci sëñ bi mooy sëñ bi danaan la kaay ma ñaanal la te Yàlla tax, sàkkuwuma ko am ak ku amul. Nit ki daal ak jaaxleem nu mu mënti toll, bu ñëwee si kàttanu Yàlla ma saafara ko te Yàlla rek a tax. Donc kon ñu ngi koy ñaanal suñ boroom yokk fan wi, wéral cër yi, yokk tawféex gi. Waaye di wax ni daal géej moom tànk ci paan taxul mu ne fa teewul mu ne fa dégg. Kon nag yow mi nga xam ni yaa may xool, jàppal ni waxewuma sama bakkan, waxuma pour lu ma neex, waxuma pour comme di wut promotion ci kenn wala dara, mais dama xam ni que si kàttanu Yàlla nitu Yàlla la, ku baax la, kuy dimbali jaami Yàlla yi la, ku Yàlla may la ci wàllu ñaan, macha Allah, ma am lu ma ci xam. Kon du ma ko iñaane mbokk jullit yi nga xam ni à tout moment ñoom ñoo ñuy seetaan. Kon mbokk yi, képp koo xam ne am nga jaaxle, man doyen maa la woon ni la demal nga seeti Serigne Habib Mbacke mu Serigne Abdou borom dër bi mu Cheikh Ahmadou Bamba. Yaakaar naa ni tur woowu rek tur dafa wuy borom, dem leen seet ko mu faj aajo yi. Ndax nag macha Allah moom rek la maamam ne woon Seydina Muhammad antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kasanaa yi. Ñu ne ko Bamba bindal, mu ne ahmaduna rahmatuna amiduna nihmatuna mahamaduna faraxtuna wala jodi musiri di ami. Kon kooku jomb na di waxantu wala muy jëfantu. Gaa yi kuy naan ngelaw nag boo gisee caagiri mët ta wax. Kon nag sëñ baa ngi noonu, yéen a ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Ah, wax dëgg Yàlla am na solo. Ñuy fàttali numéro bi rek 77 855 55 55, Serigne Habib Mbacke. Mbacke Balla, nooy tàggatoo?
Jërëjëf, di leen santaat rek, ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, yokk fi jàmm. Ndax wax dëgg Yàlla gis nañu ci subaak léegi dëkk bi yëngu na lool, te itam ay doomi réew mi, suñuy mag, suñuy rakk ak suñuy wajur rek ñoo fa nekk ndeysaan. Am ci sax ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu ñaan sunu borom yëkkati leen ci jàmm te delloo leen ci seen njaboot. Waaye fitna ci itam sunu borom fay ko, ndax it wax dëgg Yàlla jàmm ci la ñëpp xaj, waaye fitna moom xajul ci kenn. Te wax dëgg Yàlla lii tax ñu koy def it daanaka jaru ko. Nit moom daanaka li ko war a jaral lii man pour man mooy lu jëm ci lislaam wala diineem. Waaye daanaka mbir yoo xam ne ay mbiri àdduna la rek, nga xam daanaka wax dëgg Yàlla sunu borom gërëmu ko itam, bu ñu sañoon ñu dox ci neneen. Di yee mbokk suñu mbokk yi ci nekk yëpp rek ñu delloo si waat seen xel te toog ci kër yi, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu ñu def seen liggéey, lu ci war ñu def ko ci nam war a incha Allah. Ñaan sunu borom oyofal ko te delloo lépp ci jàmm ci barkeb sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal.